Yaay sa naago na lazina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ min diinikum seen diine, fala taxshawhum, bu leen leen ragal, wax shaw ni ragaleen man Yàlla. Al yawma tey nag akmaltu la mottali lakum ñeel leen diinakum seen diine, wa atmamtu mottali na aleykum ci yéen ni'mati samay xéewal, wa radaytu gërëm naa lakum ñeel leen islaama diinan muy diine. Fa man uturra, képp koo xam ne nag loolu xaraam dafa loru, loru loof na ko ba munu koo ñàkk def, fii maxmasatin mu nekk ci xiif boo xam ne su lekkul day dee, xayra mutajaanifin te nekkul aji sakku li ismin ci bakkaar, fay ne laa Yàlla xafur na aji baal la ko, rahimun aji yërëm la ko. Kooku mën naa lekk medd ndax bu ko lekkul dafay dee. Yasalunaka ñu ngi laaj la maza uxilla, su fekkee lii yëpp Yàlla da ko xaraamal nag, ana lan la Yàlla daganal lawum ñeel leen? Xul waxal ne uxilla dagana lef na lakum ñeel leen atayibaatu yëpp yi teey, wa ma allamtum ak lépp lu ngeen xamal min al jawaarixi ci li nga xam ne aji jam la, mooy xaj boo jàngal muy jàpp wala jaaxaay goo jàngal muy rëbb, mooy jawaarix. Mukallibiina mbiram ñu nekk di way xaju. Boo jëlee benn jaaxaay wala benn xóob nga jàngal ko rëbb ba mel ni xaj, boo ko xiiree mu dem, looloy mukallibin. Tuallimuunahum ngeen xamal leen, mimma allamakum ci la xamal leen ko laahu Yàlla. Ñooñu buñ jàppee te yéen a leen xiir te wax ngeen bismillah, fa kuloo lekk leen mimma am sak na lu ñuy jàpp aleykum ci yéen. Waskuru tudd leen nag ismallaahi turu Yàlla alayhi fa xiir ga, wattaqullaa ragaleen Yàlla, inna laa Yàlla sariul xisaab aji gaaw ji xisaab la. Al yawma tey waxi la dagani lef na lakum ñeel leen, lahum ñeel leen lépp la nga xam ne loolu la. Wal muhsanaatu ak jigéen ñi nga xam ne way sangew lañ, minal muminaati ci way gëm Yàlla, wal muhsanaatu ak jigi ak ñi nga xam ne zina ak ñamu ñi nga xam ne oto joxef na leen alkitaaba téere ba, man ngeen lekk ñamu yahud wala nasaraan, dara nekku ci. Xilun lu dagana lakum ñeel leen donte dañ koo rendi. Wa taamukum yéen it seen ñam xilun dagana lahum ñeel leen. Wal muhsanaatu way sangewu minal muminaati jullit ñu jigéen ñi mën ngeen leen a takk. Waaye wal muhsanaatu jigéen ju sangewu min lazina ootul kitaaba, muy catholique wala muy yahud, man ngeen ko takk min qablikum, ñooñu amoon nañ téere lu leen jiitu. Waaye iza ataytumuhunna su ngeen leen joxe ujurahunna seen can, muhsinin ñu nekk di way sangewo ca takk ga, xayra musaafihin nekkuñ way caaxaan, wala mutaxidi axdaanin nekkuñ di way jàppaay xarit. Wa man yakfur ku weddina billahi bil imaani ci gëm Yàlla, faqad xabita sippeeku na amaluhu jëfam, wa huwa moom fil axira min alxaasirina bokk na ci ñi nga xam ne dañuy perte. Léegi ma ngi jàngalee njàpp ak sangu janaba ak tiim. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm alquran, iza qumtum bu ngeen jógee ila salaati jëm ci julli, faxsiloo raxas leen wujuhakum seen kanam, wa aydiyakum ak seeni loxo, ilal marafiqi ba ci coonc ya, wamsahu masa leen bi ruusikum seen bopp, wa arjulakum seeni tànk, ilal kaabayni ba ci dojar ya. Wa in kuntum bu ngeen nekkee junuban di ñu am janaba, fa taxaroo sangu leen. Wa in kuntum bu ngeen nekkee nag marda di way opp bu mun leen laal ndox, aw ala safarin wala ngeen nekk ci tukki ba gisu leen ndox, aw jaa wala dikka ahadun kenn minkum ci yéen minal gaayiti bàyyee ko ci gannaaw kër ga, aw lamastum wala ngeen laalante nisa ak jigéen, falam tajidu te amu leen maa ndox, fa tayammamu tim leen saidan pàkk tayiban bu daa ji tey, wamsahu da ngeen di raay rek bi wujuhikum seen xar kanam, wa aydikum ak seen loxo minu ca suuf sa, loolu mooy tiim. Yuridu laahu bëgg na Yàlla li yaj'ala mu def aleykum ci yéen, maa yuridu laahu bëggut Yàlla li yaj'ala muy def aleykum ci yéen min xarajin benn jafe-jafe wala tiis, walakin waaye yuridu dana bëgg li yutahhirakum mu laabal leen, wa yutimma mu matal ni'matahu xéewalam aleykum ci yéen, laallakum ndax yéen tashkuruna ngeen sant Yàlla. Waskuru fàttaliku leen ni'matallahi xéewal Yàlla aleykum ci yéen, wa misaaqahu ak i kóolëreem allazi bi nga xam ne waasaqakum wóolarante na bi ak moom ci yéen, iz qultum ba ngeen waxee ne sami'na dégg nañ, wa ataana topp nañ, wattaqullaa ragal leen Yàlla, inna laa Yàlla alimun aji xam la bi daati suduuri lépp li nekk ci dënn yi Yàlla xam na ko te moo di xol yi. Mu ngi jëm ci rafetal ab liggéey, seede ci maando ak fàttaliku xéewalu Yàlla. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm alquran, koonoo nekk leen xawaamina di way taxaw lillaahi ngir Yàlla, shuhadaa ngeen di way seede bil qist ci maando, wala yajrimannakum ngalla bu bijjëleen shanaanu qawmin bañeel ak aw nit ala alla taadilu ba ngeen maando tit, i'dilu na ngeen maando, huwa jub googu aqrabu moo gën a jege li taqwa ci ragal Yàlla, wattaqullaa ragaleen Yàlla, inna laa Yàlla xabirun aji dañ kumpa la bi ma taamaloon ci la da ngeen def ko. Waada dalal na laahu Yàlla lazina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñuy jëf asaliyaati farata yeeg naafila yi, Yàlla dalal na leen lawum ñee leen maxfiratun njëggal wa ajrun ak yool azimun bu daa ji màgg. Wala dina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ wa kaddaboo te ñu narloo bi ayatina ci suñu alquran, ulaayika ñooñu asxaabul jahimi ñooy borom safara. Yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm alquran, uskuru Fàttaliku leen nicmatullaahi, xéewal Yàlla, aleykum ci yéen, is hamma ba yitte woo qawmun aw nit an yabsutoo ñu tàllal ilaykum ci yéen aydiyahum seen loxo, fa kaffa Yàlla fekk aydiyahum seen loxo ankum walis leen, wa taqullaa ragaleen Yàlla, wa alallaahi ci Yàlla moom fal yatawakkal na sukkandiku almutawakkiloon ñëpp ñi nga xam ne dañuy sukkandiku. Léegi nag kóllëre gu mag gi nga xam ne Yàlla defoon na kook ba mboolem yonente yeeg bani Israël, ba tax na képp ku weddi da ngaa wor. Loolu lay wax naan wala qad axada laahu jàpp na Yàlla misaaqa bani Israël, kóllëre rek bani Israël, wa baas naa ñu yónni minum ci ñoom 12, 12 naqiban ci tànneef. Wa qaala wax na laahu Yàlla inni man dey maakum ànd naag yéen. Naqib yooyu ñu ànd ak Moussa dem seeti téere ba. Yàlla nag ne leen lay naqamtum su ngeen taxawalee day salaata julli, wa aataytum ngeen joxe zakata azaka, wa amantum ngeen gëm bi rusuli ci sama yonenta, wa azatumuhum ngeen dëgëral leen, wa aqratum ngeen lebal laa Yàlla qardan bor xasanan bu daa ji rafet, kon la ukaffiranna danaa far ankum walis leen sayyaatikum seeni ñaawteef, wala udxilannakum danaa dugal leen jannatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taatiya ci suufam alanhaaru yoli yent. Fa man kafara ku weddina nag baada zalika gannaaw bu mu gëmee minkum ci yéen faqad dalla réer na sawa sabil yoon wu jub. Fa bi ma naqdihim sabab si firi ga ñu firi misaaqahum seen kóllëre laannaahum ñu rëbb leen ñu sore leen suñ yërmande, wa jaal naa ñu mujjal qulubahum seen xol ya qaasiyatan di aji wow, yuharrifuuna ndax ñoom ñoo daan soppi alkalima baati alquran ya an mawaadi ci bérébam, wana soo fàtte nañ xasan ab cër mi ma dukkiroo ci la waareef na leen ko bii ci moom. Wala tazaalu du dañ tutalliu di yër ak a xam ala xaayinatin ci aji wuruj minum ci ñoom, bakkan bu ci wuruj Yàlla du dañ di ko xam ilaa qalilan lu may lu tuuti minum ci ñoom. Faafu na nga bale anum ci ñoom, waafu wasfax te nga jéggale, inna laa Yàlla yuhibbu dana fay almuhsinina way rafetal ya. Wa min allazina ñi nga xam ne qaaloo wax nañ ne innaa ñun nasaara ay nasaraan lañ, te mooy masiixi yoona yi, axadnaa ñoom it niñ defoon ci yahud yi rek jàppoon nañ misaaqahum seen kóllëre, ñoom itam ne danañu gëm li ma indi, danañu gëmit yonent bu ñëw sa seen gannaaw. Fa nasoo ñoom it fàtte nañ xaddan ab cër mi ma dukkiroo ci la waareef na leen ko bii ci moom. Faaxaray naa ñu xiir baynahum ci ñoom ala adawata noone ga wal baxdaa mañal gi ilaa yawmil qiyaamati bés penc. Wa sawfa yunabbihum xal si naa solo leen laaw Yàlla bi maa kaanoo ci liñ nekkoon yasnauna di liggéey ko ñoom itam. Loolu moo tax ku weddi ci ñoom ñu bàyyi xel ne dafa war a dem safara. Yaa ahlal kitaab, yéen ahlul kitaab ci yahud ak nasaraan, qad jaakum dikkal na leen rasuluna suñ yonent yubayyinu muy biral lakum ñeel leen katiran lu bari bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon tuxfoona di nëbb ko minal kitaab bi ci téere bi, lépp feeñ na léegi. Wa yaafu ndax am sax am na yu ngeen nëbboon Yàlla baal leen ko, bale na an katiran ci lu bari. Qad jaakum dikkal na leen mi ne laay bàyyee ko ci Yàlla noorun leer wa kitaabun ak téere mu beneen bu daa ji bir yaa di dina jubal bi ci téere bi laaw Yàlla man ittabaa ku topp na ridwaanahu ngërëmam la mu jubal ko subula salaam yoonu jàmm, wa yuxrijuhum mu génnee leen mina dulimaati jógee ci lëndam gi ila noori jëm ci leer gi biis nii ci ndigalam, wa yaa di mu jubal leen ila siratin ñu jëm ci yoon mustaqimin woo xam ne daf ne coow. Laqad kafara waaye nag na nga yëg ne weddi na kat la zina ñi nga xam ne xaaloo wax nañ ne inna laa Yàlla huwa moom almasiixu mooy Iisaa ibnu Maryam, ñooñu weddi nañ. Xul waxal ne fa man yamliku su fekkee def ngeen Iisaa Yàlla bu ko Yàlla jàppoon tey, fa man yamliku ana kan mooy moom mi ne laay ci Yàlla cheyan dara in araada bu bëggee an yaalika mu alak almasih Iisaa ibnu Maryam wo moo ak yaayam wa man fil ardi ak ñëpp ñi nekk ci suuf jamian lépp, walilaahi ñeel na Yàlla mulku samawaati moomel ak asamaan wala ardi ak suuf bu ma bay nu mag li ci diggante bi, yaxluqu Yàlla mooy bind maa yashaaw lu ko neex, wallaahu Yàlla moomu qadirun ajaatan la ala kulli shay'in ci lépp lëf. Wa qaala wax na al yahud ak nasaraan yi nañ naax nu ñun nag ñun am naawullaahi nooy doomu Yàlla yi wa ahibaauhu ñun ñooy soppe Yàlla. Qul tontul ne falima lu tax boog su ngeen defee bakkaar yuadibkum bugal leen Yàlla bi dunubikum seeni bakkaar bu fekkee yéen doomu Yàlla ngeen, ballu fi nekk dugu leen doomu Yàlla, antum yéen basharun bindeef ngeen mi man xalaqa ci ñi nga xam ne Yàlla moo leen bind, yaxfir su neexee Yàlla mu baal li man yashaaw ko ko soob, wa yuadib mu bugal man yashaaw ko ko soob, walillaahi ñeel na Yàlla mulku samawaati moom ak asamaan wala ardeeg suuf wa ma baynahum ak li ci diggante bi, wa ilay ci Yàlla almasir la mujjuwaay bi. Yaa ahlal kitaab, yéen ahlul kitaab, xad jaakum dikkal na leen rasuluna suñu yonent bi yubayyinu muy biral lakum ñeel leen ala fatratin ci fatra mooy bu yonent demee balaa beneen a ñëw doggente lañ koy wax min rusuli ci yonent, an taqulu ngeen di wax naan maa jaana dikkaluñu min bashirin jenn aji bégle wala nadirin du caageen aji waare wala muy xuppe. Xad jaakum léegi dikkal na leen bashirun kuy bégle wa nadirun ak kuy xuppe, wallahu Yàlla qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci lépp lëf, kon dootu leen am wenn lay wu ngeen di layee. Wa is qaala ba waxee Moussa, léegi nag mu ngi tàmbali qissatu Moussa.
Ak bani Israil. Xis lay boo xam ne lu gudd la ci biir Alquranul Karim. Waaye Moussa ngi leen wax ne yaa qawmi uskuru, fàttaliku leen, ni'matallahi, xéewalu Yàlla, aleykum, ci yéen, is jaala, ba mu defee, fiikum, ci yéen, ambiya, yonent, wa jaalakum, mu def leen, mulookan, ngeen di buuri bani Israil, wa ataakum, mu jox leen, maalam yoota, lu mu joxut, aadan, kenn, minal alamina, ci bindee fi. Yaa qawmi, yéen sama nit, udxuloo, dugg leen, al arda, suuf sa, al muqaddasata, bu ñu sellal, mooy Baytul Maqdis, alati, suuf si nga xam ne kataballaahu, faratal na Yàlla, lakum, ñee leen ak dëkk ci moom. Wala tartaddu, te bu leen murtat di génn diine, bu leen dellu mukk, ala adbaarikum, seen gannaaw, fatan xaliboo, kon ngeen walbatiku, xaasirina, di way perte. Xaaloo, ñu ne ko yaa Muusa, ñun duñu xeex mukk ak jabaabiratu yi, inna fiha, naka nekk na ci Quds, xawman, aw nit, jabbaari na ñi di way mbëru, wa inna, ñun, lan nadxulaha, duñu dugg Quds mukk, hatta yaxrujoo, lu mooy jabaabiratu ba tañu génnee, minaa, ci moom. Fa in yaxrujoo, bu ñu génnee, fa inna, ñun, daaxilan, way dugg lañ. Qaala, wax, rajulaani, ñaar ñoo xam ne gëm nañ, min lazina, ci ñi nga xam ne yaxaafuuna, danañu ragal, anama Allahu, dafa xéewal Yàlla, alayhima, ci ñoom, iman. Ñu ne bu leen ragal waay, udxuloo, dugg leen rek, alayhim, ci ñoom, albaaba, bunta ba, fa iza daxaltumoo, su ngeen duggee, fa innakum, yéen ndem am ngeen imaan rek, xaaliboona, yéen a di way not, ndax loolu la yonent bi wax. Wala lay ci Yàlla moomu, fa tawakkaloo, sukkandiku leen, in kuntum, ndem nekk ngeen, mu'miniin, di way gëm. Xaaloo, ñu ne ko yaa Musa, coow li bari na, innaa, ñun daal, lan nadxulaha, du ñu dugg mukk, abadan, fawwa, maa daamu, feeg ñi sax nañ fiyaa ci dëkk bi. Fasab, demal nag, anta yow, wa rabbuka, ak sa borom, fa qaatila, boo ma ne yaag Yàlla xeexi leen, innaa, ñun dey, haawu naa fii qaaiduna, way toog lañ. Qaala, mu ne rabbi Yàlla, inni, man dey, woo naa ñi ma yónni woon, lank nañ, man nag moomu ma, laa amliku, moomu ma, ila nafsi, lu may sama benn bakkan bii, wa axi, ak sama mbokk Haarona. Kon Yàlla fafruq, yal na nga atte, bay naa suñu diggante, wa baynal qawmi, ak diggante nit ñi, alfasiqina, ñi doy gën ak topp. Qaala, wax Yàlla ne innaha, naka loolu dogal naa ko, muharramatun, Baytul Maqdis xaraamal nañ ko ci yahud, dootuñ fa dugg, alayhim, ci ñoom, 40 sanatan, 40 at danañu ko gëlëm, duñu fa dugg. Yettihuuna, ñu ngay gëlëm rek, filaar di ci suuf sa, falaa taasa, bul jàq nag, alal qawmi, ci nit ñi, alfasiqina, ñi di way gën ak topp. Jàng qissatu Qaabil ak Haabil. Aadama alayhi salaatu wassalaam, bi ko Yàlla indee ci kaw suuf, da daan am ñaari doom, bu góor ak bu jigéen. Bu amatee ñaari doom, góor ak jigéen, góor gi gu ndaw gi jël jigéen ju mag ja, beneen góor gu mag jël jigéen ju ndaw ji. Sharia Aadama moo doon ñu bokk benn biir, benn ëmb, duñ mën a dencante. Waaye buñ bokkul benn ëmb, dañ daan dencante. Loolu moo doon xikma ci ndax nit ñi mën a bari. Léegi nag Haabil moo Qaabil. Qaabil ne na siixandooram moo gën a rafet, Haabil siixandooram moo gën a ñaaw. Te fokk ci sharia bi fokk ñu weccee. Ba ñu weccee, Qaabil ne fokk dana rey Haabil. Lu tax lii am? Aadama ne leen, jarul ngeen ci def coow, ndax Yàlla mi ñu bind daf ñoo jox benn sharia boo xam ne sharia boobu ñun ñëpp ci la ñuy topp. Léegi ku nekk ci yéen na def jaamu Yàlla am ñu teg ko. Boobu ku def benn qurbaan muy jaamu Yàlla, gàttab tudd ak lu mel ni tabaskeeg sarax ak fokk safara lakk ko, ñi door a xam ne nangu na. Léegi Haabil moom da daan sàmmal Aadama rek, topp gàtt yi ci àll bi. Qaabil nag moom da daan bayaka defer mburu. Qaabil defer mburoom, lakk ko, ñëw teg ci ëtt bi. Haabil moom rey benn gàtt, wàjje ko, ñëw teg ci ëtt bi. Safara sa ñëw lakk la nga xam ne la moom la fa Haabil tegoon. Aadama ne ko ma ngoog, Yàlla àtte na. Kon gune gi, ndaw si ngeen di xëccoo, kii moo ko moom, ndax safara si lekk na ko.
Xaabil ne loolu kay man duma ko nangu, kon man fokk danaa ko rey. Haabil ne ko man dey duma la rey, duma ko jéemit, ndax itam man xam naa ne ku rey ak nit da ngay boole bakkaaram ak sa bakkaar yépp gàddu ko. Bu leen fàtte ne Aadama daanaka dund na 930 at. Kon ay sëtam lu bari fekk na ko fi. Benn sëtam buñ naan Noox, moom dund na daanaka moom it lu tol noonu 1000 at yu manqué 50. Tax na ba Aadama nekk na fi ba dund ak sëtam yonent Yàlla Idrissa 300 at dund na ko Idris. Kon fekke na fi lu bari. Mu ne ko man dama lay rey. Booba nag kenn masul rey kenn ci àddina, dereti doomu aadama masul tuuru. Xaabil fekk Haabil fa muy sàmmee gàtte di nelaw ci àll ba, tëdd geganu xeer, mu jël weneen xeer dóor ci bopp bi, bopp bi toj mu dee. Mu tiit nag, xaw ma nu may def sama mbokk mi nga xam ne rey naa ko, xaw ma fan laa jëm ak moom. Yàlla ne ko ah, doo ko bàyyi fenn de, fooy dem yóbbu ko. Mu boot ko fu mu yàgg teg ko, buy demati yóbbu ko. Ba mbir mi jaaxal ko nag, mu bëgg a soppeeku ci loxoom, ñu mbugalee ko mbugalam yaa fi njëkk rey nit. Yàlla yebal ñaari baaxaañ ñuy gas xeex, kenn ki rey morom mi gas suul ko. Yàlla ne ko defal ni baaxaañ bi def. Mu daldi jooy ne toskare ñeel na ma, ma nar a def ni baaxaañ bi di suul mbokk mi nga xam ne benn ndey ñi jur ak benn baay. Dal di jooy jooy yu metti. Sama borom dal di ko tëkku nag mbugalam safara, te ne ko nag ku mas a reyati nit ba péncum Yàlla, yow ñu fay la ci bakkaar, ndax yaa ko fi njëkk a wone. Ndax Yàlla dafa bëggul kenn di biral lu bon, te yaa fi njëkk jàngale loolu. Loola li ca Alquran di nettali pour nit ki xam ko, moo di ne ku lor doomu aadama ba àgg ci rey ko, yow yaa wone ak bon goo xam ne daanaka yaa rey ñëpp, wala kuñ reyati nga am ci bakkaar. Waaye ku fexe ba nit dund, am nga yool bu toll ni ku dundati nga am ci ab yool. Loolu lay nettali ne wat lu jàngal alayhim ci ñoom naba ibnay aadama, solob ñaari doomi aadama ya, bil xaqi ci dëgg, is qarraba ba ñu jaamoo ñoom ñaar qurbaanan ak jaamu Yàlla, fa tuqabbal deefi nangu min ahadihima ci kenn ki, walam yutaqabbal te deefu nangu min al aaxare ci kenn ki. Qaala wax ko ne ko laa aqtulannaka, wallaahi danaa rey la. Qaala mu ne innama yataqabbalu, naka dana nangu laahu Yàlla, min al muttaqiina ci way ragal ñi Yàlla. La in basatta ndem tàllal nga ilay jëm ci man yadaka sa loxo li taqtulani ngir nga rey ma it, ma ana den man bi basitin mayaa ji tàllal yadiya sama loxo ilayka jëm ci yow li aqtulaka ngir ma rey la. Inni man axaafu dinaa ragal laaha Yàlla rabbal alamin ki borom bindeef yi. Inni man dey uridu bëgg naa anta boo nga dellu bi ismi ca sama bakkaar wa ismik ak sa bakkaar yépp nga gaddu ko, fa takkuuna sabab sa da nga nekk day min asaabi naari ci boromi safara. Zalika loolu nag mooy dem safara jazaau zalimina mooy payak képp koo xam ne ñëpp ñi nga xam ne way tooñ lañ. Fa tawaat dal di rafetal la wa ñeel ko nafsuhu bakkanam qatla axi rey ak mbokkam ma, fa qatalahu mu rey ko, fa asbaha mu mujj min alxaasirina ci way perte ya. Fa baasa allahu yónni Yàlla xuraaban benn baaxaañ yabxasu muy gëstu ak a jeqi filaar di ci suuf li yuriyahu ngir mu wan ko kayfa yuwaari yi naka lay suturaalee sawataaxi méddam mbokk moomu dee. Xaala mu ne yaa waylataa toskere ñeel na ma, ajastu man dey lott naa ana koona may nekk misla haazal xuraabi kem bi le baaxaañ fa waariya may suturaal sawataaxi méddam sama mbokk mi le. Faas baa mu mujj nag moom Qaabil mina naadimina ci way rëccu ya.
Min ajli zalika, ci ngir looloo tax, katab naa ñu farataal te bind ala bani Israil ne annahu luy mbir man qatala ku reyati na nafsan benn bakkan bi xeyri nafsin, te bakkan bi nga rey reyul benn bakkan, aw fasadin wala defut genn yàq fil ardi ci suuf, fa ka annama qatala daanaka moo rey naa sa nit ñi jamian ñëpp, wa man ahyaaha ku ko dundal fa ka annama ahya daanaka dundal naa sa nit ña jamian ñëpp. Wala qad jaatuhum dikkal na leen rusuluna suñuy yoninta bil bayinaati ci lay yi weex, su may na katiran topp lu bari minum ci ñoom baada zalika gannaaw bi lay yi weexee fil ardi ci suuf la musrifuuna way yàq lañ. Bàyyi na loolu, ma ngi ñëw ci ñi nga xam ne ñooy doge ay yoon, muy ñuy def ngand yaar, mooy dam nit yongaan ko dóor ko jël alalam, te bari na léegi. Alimaamul Buxaari solo na jëlee ci Anas Ibnu Malik, mu ne dafa amoon ay nit yu bokkee ci Bani Ikal ak Bani Arina. Dañoo ñëwoon ci yonent bi ne ko ñun climat Medina neexul ci nun, dañu bëggoon tey nga may nu ay gëlëm ñett wala juróom-ñeent, ñu yóbbu ko bee sori climat Medina bi ci biir Sahara ba, nu dëkk fa di naan ci sawam gëlëm mi, di naan ci meew mi, ndax nu wér, ndax climat bi daf noo oppal. Am nañ daal feebar yi loolu moo koy faj, te arab daanañ fajoo naan sawam gëlëm. Yonent bi jël juróom-ñeenti gëlëm may leen, boole leen ak ab sàmm bu leen di sàmmal. Gaañe dem ba ca àll ba, daldi rey sàmm ba, daw ak gëlëm ya, delluwaat ci kéeféer ga. Buur nag ne képp kuy dogew yoon, buñ ko jàppee dañuy seet, bu fekkee ba mu daan doge yoon rey na nit, dañ koy rey. Bu fekkee ba muy doge yoon da mësul rey nit, dafa nangu alal, mu fay alal ja, ñu dagg ko daggaay loxoom. Su fekkee nag jël na alal rey na nit, nañu ko tenqi ay cëram, door koo daaj ba mu dee. Bu fekkee ne itam dafay ku jéggi dayoo, nañ ko génnee réew mi. Mu ne innama jazaau allazina, naka pay ak ñi nga xam ne yu xaaribuuna ña ngay xeex laa ak Yàlla wa rasulahu ak ab yonentam, wa yasaw na ñuy dox fil ardi ci suuf fasaadan ak yàq, seen ak pay mooy an yuqattalu bareef leen, aw yusallabu wala daajeef leen, aw tuqattaa wala dee fi dagget aydiyum seeni loxo, wa arjuluhum ak seeni tànk, min xilaafin cib jàllawle, aw yun faw wala dàqeef leen min al ardi ci suuf si. Zalika loolu lawum ñeen la leen xisyun toroxtaane fi dunya ci àddina, wala um ñeen la leen fil axira aadaabun mbugal moo xam ne azimun aji màgg la. Ila ladina lu mooy ñi nga xam ne nag taabu tuub nañ min qabli an taqdiru njëkk ba ñuy am ak kattan ci jàpp alim ci ñoom. Ku tuub nag balaañ koo jàpp duñ ko def dara. Kooku waala moo xam leen ne ana laa nak Yàlla gafurun aji baal la mu, rahimun Yàlla aji yërëm la mu ko. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci ana lan mooy cosaani nara texe ca àllaaxira. Loola mooy fexe ba jëf-jëf ju baax jottali ko ci Yàlla. Ci biir aaya bi am na la tubaab yi wax ay nuage, dafa ami niir yu mel ni daf koy lëndëmal, ba tax na doomu aadama mën na cay jàpp ba waxaale ci lépp lim bëgg wax te bokkul ak li aaya ji wax. Mooy fi Yàlla di wax naan ragaleen Yàlla te wut lu leen di jottali ci Yàlla. Loola bu ko teg mukk ne mooy nga gis benn waay téye ko ne moo lay jottali ci Yàlla, du loolu, waxu ko. Li mu bëgg a wax te hadis mooy firi alquran, yonent bi firi lii. Nit duhul ne moom rek moo lay jottali ba nga dem ci Yàlla, wante jëf lay doon.
Jëf moo lay jottali ci Yàlla. Luy maanaam loolu, tasawuf ak yegg ci Yàlla, jëf la joo xam ne fokk nit ki jëf ko. Boo jëloon 100 nit yi gën a baax ci àddina, ñu jàpp sa loxo xëccit, du tax nga dem ci Yàlla. Fokk rek am looy def. Jëf ji yaa koy defal sa bopp. Moo tax ñu ne tasawuf mooy imtisaalul mamuraat wajtinaabul manhiyaat. Kon wasila ci Yàlla mooy ataqarrubu bi taati, jéem a jege Yàlla ci ay topp. Loola moo koy firi. Ndax Alquran a ngi wax naan su fekkee ku duhut Yàlla ak jëf moom nga bëgg mu jottali ci Yàlla, ndax xam nga sax yaag moom ku ci gën a jege Yàlla ba mu di la jottali? Alquran wax na ko ci beneen aaya: ulaayika allazina yad'uuna yabtaxuuna ila rabbihim alwasila. Ñooñu mu ne ngeen di sàkku ne ñooy nekk seen wasila ci Yàlla. Mu ne yaag moom ana kan moo ci gën a Yàlla, kan moo ci gën a jege Yàlla, ayyuhum aqrabu. Mu ne kon li Yonent bi wax daal mooy wasila. Buñ la laajee wasila, aljawaabu saxiix mooy li Yonent bi wax ne: laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafilil xayri xatta uhibbu, fa in ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bih, wa basaruhu alladi yabsuru bih, wa yadahu allati yubtishu bih. Sama jaam mosul dañ di ma jéem a jege-jegelu gannaaw bu mu defee ay farataam mu teg ciy naafila, ba man Yàlla ma bëgg ko. Soo bëggee may nekk bëtam, may nekk noppam, may nekk loxoom. Loolu mooy wasila. Alwasila huwa al amalu saalixu bi taaati. Alwasilatu huwa taqwa. Alwasila laysa al insaan. Al insaanu la yusiluka ida lam taamal shay'an. Moo tax mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm Alquran, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wabtaxu, sàkku leen, ilayhi, jëm ci Yàlla, alwasilata, ak jottaliku. Jottaliku googu nag bi taaati wa bil amali saalixi fi ma yurdihi, wa jaahidu, na ngeen di jihaar, fi sabilihi, ci yoonu Yàlla, laallakum, boo yéen, tuflixuuna, ngeen texe. Ina ladina, naka ñi nga xam ne, kafaroo, weddi nañu, ñooñe nag ñoom, law anna lahum, doonte ñeeloon na leen cib am-am, maa fil ardi, li nekk ci suuf, jamian, lépp, wa mislahu, ak leneen lu tol ni lañ amoon, maahu, ànd ak lañ yoroon, ñu yore ko ci alal, li yaftadaw, ngir ñu bëgg kaa neexlee di ko jotoo, bii ca loolu, min adaabi yawmil qiyaamati, ci mbugalam yawmal qiyaama. Ko it maa tuqabbal, deefu nangu, minhum, ci ñoom loolu, wala hum, ñeel leen kon, azabun, mbugal, alimun, mu daa ji metti. Yuridoona, bëgg nañu, an yaxrujoo, ñu génn, min naari, ci safara, waaye wa maa hum, deen ñoom, bi xaarijiina, ñu di way génn, minaa, ci safara sa. Wala hum, ñeel leen, azabun, mbugal, muqimun, moo xam ne aji sax la. Mu ñëw nag ci attey sàcca, mu ne wassaariqu, bu fekkee ci qiraatu Xafsa la dafay am waaw, bu fekkee ci Warsha la du am waaw. Ñoom saariqu rek la ñuy jàng. Wassaariqu, aji sàcc ju góor, wassaariqatu, ak aji sàcc ju jigéen. Su ngeen leen jàppee, bu Yàlla waxutoon loolu, dañuy yaakaar ne góor rek ay sàcc, ndeke jigéen it bokk na. Moo tax mu ne wassaariqu wassaariqatu faqta'u, dagg leen, aydihuma, seen loxo, jazaan, mbir mu nekk di pay, bimaa kasaba, ci lu ñu fàggu, nakaalan, mu nekk di mbugal, min laay, bàyyi ko ci Yàlla. Wallahu, Yàlla, azizun, aji not la ci kàttanam, xakimun, Yàlla aji xarala la. Gis nga li ñuy wax al azma al axlaqiya, muy crise morale. Azma al axlaqiya, Yàlla rek mooy ki nga xam ne moo sàkkal maxraj ci crise boobule. Solution ci crise morale mooy li Yàlla wax. Buñ ko defoon, kenn du sàccati. Sàcc na lu mat 3 dërëm, ñu ne fa pit loxom ndeyjoor bi, dal di ko génnee ca mbedd ma, ñépp di ko gis. Boo lëgee bu keneen sàccee ñu def ko, doo ci dagg moos ñaari loxo, lu rot fi nga koy fekk. Waxuma kay sàcc, waaye lu rot kenn du ko jëlati.
Kon nag crise morale, solution bi ci Yàlla joxe rek moo ko mën a faj, waaye beneen bu doomu aadama toppit du faju, day yokk rek. Moo tax loolu mooy bi ma kasaba nakaalan, day mbugal mu tolloog li waa ji def. Am na ñu yaakaar ne jamono jiñ ko mës a dégg ci benn pays bu nu jegee ñu ne ñu ngi dagg loxo, ay journaux bind nañ ci lu bari naan l'islam dafa soxor, lu nekk ñu wax ci. Fekk na